Bravo, saagaati nga ma. Rakk sama nag, dafa mel ni léegi say bal dañoo commencé jeex. Léegi benn méthode nga am: bu nit génnee wax la dëgg, soo génnee li nga koy njëkk a wax mooy buzz nga bëgg. Duma la tontu, duma la may buzz. Buzz bu bon. Pawlish Mbaye waxoon na ma ko, li ma ko tontu woon laa lay tontuwaat. Le mot buzz bi nga ngënk ne doo ko yàbbi, yaakaaroon naa ne yaa mag loolu. Comme Yàlla dimbale na la nga génn nekk Europe, def nga pays européen yu bëri, say bët ubbeeku na, am nga mentalité bi, am nga esprit de dépassement bi. Pour man yow xam nga ne bu buzz existé wul. Xam nga le mot buzz ci kan laa ko doon déggee? Mooy Sénégalais de lambda bi nga xam ne Yàlla dimbalewul ko mu jàng, génnul. Kooku bu day jàpp ne buzz dara la. Mais yow yaa mag buzz actuellement nii. Man soo xamee sama communication, xam sama niveau d'intelligence, Adamo, xool ma man bu baax, xam ne man su ma soxla woon buzz, soxlawuma orienté média Afrique bi wala Sénégal de, damay orienté média européen bi, ñu taxaw sama buntu kër te du mat 24 heures. Xam naa ban stratégie lay utiliser ba orienté média bi ñu jublu ci jëmm ju xeebu ji. Loolu doyul ma 24 heures. Buzz, et après ça sert à quoi? Lan laa koy doyee? Nga ne danga may saaga wala danga may saagaati. Dafa am ñuy dugg ci sa commentaire naan la: "Adama, bàyyil saaga." Danga leen di laaj ne leen su ma bàyyee saaga, ci lan lay jàpp? Adama, da nga am beneen stratégie boo xeexee wala boo nekkee ci réseau yi pour nga exister. Adama, maa ngi lay ñaan nga bàyyi saaga une semaine. Waxuma un mois wala un an de, bàyyil saaga une semaine ñu xool. Barki Serigne Touba, di nga xam ne Sénégalais baa doo la. Yow amoo dara loo def lu la nit di mën a xoolee. Yow looy def? Lan nga exister? Lan la la nit di xoolee lu dul jàpp ndeyu jàmbur yi di saaga ak baayu jàmbur yi? Man miin naa saaga yi ci yow. Adama, jullit bu nekk war naa mun a moytu, même bu dul jullit. Bàyyee naa la ak Yàlla. Te Adama, est-ce que xam nga ne sa bàyyee naa la ak Yàlla, bàyyee naa la ak Yàlla ji mu ngi commencé bëri de? Arrièreal cassette bi, rétroviseur bi, nga xool ñaata doomu aadama nga tooñ yoo xam ne ñu ci bëri amuñu pexe, ñu ngi naan la bàyyee naa la ak Yàlla. Adama, moytul bàyyee naa la ak Yàlla. Te d'ici 2 ans, 5 ans ci kanam, billaahi, vidéo boo defoon saaga yaayu jàmbur, bu la vidéo bi rombaatee, di nga ko bëgg a supprimer, muta la fekk c'est trop tard. Arrièreal, aduna amul solo, dundu doomu aadama dafa éphémère. Ku ci mel ni man amul solo. Man saagaa ma nu la neex ak heure bu la neex, ça m'a fait ni chaud ni froid. Yow xam nga ne yow sa jëmm ju xeebu jooju du tax man ma toog ci internet bi di wax lu ñu may xeebee. Fu ñu taseeg yow dinaa la duma, te li ma lay dumaa mooy sama sëriñ amul taalibe buy saaga, sama papa jurul doom juy saaga, sama yaay jurul doom juy saaga. Un enfant bien sponsorisé par sa famille et bien éduqué. Man boo ma xoolee sama communication, xam ne du ma génnee kàddu gu ñaaw, nopp garmelaayo du ma dégg lu ñaaw. Say saaga sax boo ma ko defee, xam nga ñan ñoo ma koy jottali? Samay doom bàjjen yi ma yab bëgg ma koo tooñee, ñooñ ñoo may envoyé say vidéo. Mais man ku ma yebul sax du ma envoyé yow sa vidéo. À mon entendeur,